Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man Mame Ousmane Mbengue, jaraafu Yoof, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu kuréelu Yoof, tey ñaan sama wax ji fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Ñu tàmbali nag di ñaanal sunuy way daw, Yàlla leen Yàlla àtte ci yërmandeem te xare leen àjjana firdaws. Ñu bëgg a yëkkati ay kàddu yu néew jëmal ko ci li fi xew jamono yi ñu génn, muy sàkku faluk meer gi weesu te ay doomu Yoof newoon ci di wut. Am na lu ñu ci doon ragal ci yëkkati fitna ba doon sàkku ci ñépp ñu fàttaliku mbokk gi dox sunuy diggante te àndax dal ba dara bañ a ñaaw. Mu mel ni nag Yàlla nangu na sunuy ñaan ba xam ne rëq-rëq yi bariwul lool, ñu ko ci dolle sant. Wut nag jaam bi sabab lu rekk la ci am, Yàlla moom dogal. Gannaaw ba ku nekk def nga la nga yaakaar ne moom nga war a def ngir am ndam, ndogalu Yàlla dikk na, nangu ndogal moo war fi mu nekk nii. E ñu ngi sargal nag doomu Yoof yi doon wut yépp, ndax ku si ne danga ngéeju woon, Yàlla jox la taxawaay bu la may nga jàppale sa dëkk, jàllale sa xalaat, dajale sa xalaat, say pexe ak say man-man ngir njariñi dëkk bi. Loolu mébét bu rafet la ba ñu ngi leen ci jaajëfal ñoom ñépp, di leen ñaax ci nangu dogal te waajalaat seen bopp bu dee dañu bëgg a wëy ci languk politique. Amaana ba Yàlla mi leen xañ tey mën na leen di jox ëllëg. Li am solo mooy saa su ne ñuy rafetal. Gis naa fan yële ci xarale yi ñu jëfandikoo, nit dugal nataal buy leeral mbokk gi dox diggante lenn ci ñi doon wut. Loolu am na solo, waaye nag li gën mooy mbokk googu ñu koy teg sunu kanam saa su ne. Wax ju tegginuwul ba du fi jub, jëf ju tegginuwul du am, donte ne dañuy xëccoo. E ki Yàlla jox tey, ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal pal gi jik ko, waaye nag rawatina pal gi jik Yoof. Dégg nañu ci moom seede yu rafet yu tax ñu mën a am yaakaar ci liggéey dëkk bi, bi Yàlla bu yaakaar tas. Na xam ne du meeru waa booram rekk, meeru ñépp la. Du meeru waa parteem wala coalition rekk, meeru Yoof la. Na taxaw taxawaawu njiit, jaboote ñépp. Na am benn yitte rekk, mooy njariñu dëkk bi, na loolu nekk ab xiblaam. E dégg nañu ñuy wax atam yu néew, waaye nag loolu mën na nekk wàññante ni mën na nekk ndollant. At yu néew mën na nekk ndollant. Gis nañ fu kilifa yu seen at néew te ñu liggéey fi liggéey mucc ayib. Rax sa dolli, dégg nañu la waajuram wax ci taxawu ko. Ngoon nag wax jooju ak li ñun ñu xam ci waajuram boobu dal na sunu xel ci atam yu néew yooyu ñuy wax. Li ci des mooy gannaaw xëccoo liggéey, ñu doon ut ñépp bëggoon a liggéeyal dëkk bi, dañu nar a daje bokk benn jataay. Ngoon nag nañu fa dëggal seenu bëgg liggéey te teg seen kanam njariñu dëkk bi rekk. Ki jiitu bu mu noot ñeneen ñi ci wax ne maa fi ne, Lu ma neex lay def, nay déglu xalaat bu laa dogu. Ñeneen ñi tam bu ñu fa nekk di yàq li ñu digge woon nit ñi ci campagne yi ci liggéeyal Yoff, nañu ko indi, ndeem yaatal nañ leen fa bu ñu mën a indi loolu. Ñu leen di ñaax it ci bañ a fàtte ne ñoom way politique yi ñu néew lañu ci dëkk bi. Nañu fexe ba boole ñépp ci defar dëkk bi tey bàyyi xel ci nit ñi, ndaxte politique bu baax mooy politique bay jariñ ñépp. Ki yoroon Yàlla def mbir mi toxu dem ci kaneen, ñu ngi ràññee la mu fi def bi mu fi newee. Am na yokkute yu am ci dëkk bi yu ñu mën a teg seen bët, yoo xam ne ci ayam la fi nekk, nañ ko nangul loolu te gërëm ko ci loolu. E mu ngi ci làng gi bàyyeegul, Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci moom. Ñun kuréel bi ñu ngi ñaanal jàmm waa Yoff ñëpp, di ko ñaanal way politique yi, di ko ñaanal waa dëkk bi yëpp, di leen seedeel ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci njariñu dëkk bi rek, man ngaa jàpp ne ñun sa waay lañu. Naka noonu it safaan ba, képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci yàqal dëkk bi, bu mu la bett nga gis ñu sa kanam. E ñu ngi dellu nag di ñaanal dëkk bi yëpp, ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp suutura, ñaanal ñëpp teranga àddina ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Loolu daal la ñu bëggoon a jotal waa dëkk bi ci turu kuréel bi mu waaju ci élection yi ñu génn. Jërëjëf.